War na Yàlla jeexul. Caméra bee bañoon a tàkk. Ndeysaan.
Billaay maa ngi leen di suivre de.
Dëgg la bu wér sang bi. Da ngay na baax rek. Macha Allah.
Yàlla def loo ko defal mu fay la ko.
Wallaay ndeysaan.
Ngeen perte de barke Alxuraan.
Wallaay.
May leen ñu.
Kooku amul lu mu wax, amul lu mu xam.
Bind turu booy yëpp teg ci kaw maraat ba musiba ba tëj ci seen. Yooyu xam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki association an taxaw ñu wéradi, mbokki assistance sociale bu AATGW social, mbokki bonne volonté yi, mbokki doomu aadama yëpp, képp koo xamante ni mës ngaa yëkkati sa ñaq jàppale ñu ci liggéey bii nga xamante ni ñu ngi koy def. Ñii nga xamante ni ñoo jëf-jëf ji nag bëgguñu ma tudd seen tur. Ñuy liggéeyal Yàlla ci terrain bi liggéey bu am solo. Ñuy collecté ay bagages, duñ ci yam waaye di collecté seen ñaq, di ko yëkkati, di ko teg ci sama loxo, ni ko ni ma sëñ Pape defal ñu ko fi Yàlla gërëm. Te bañ ko dalee def ak léegi rëccu wuñ ko benn yoon, rëccu wuñ ko benn yoon, ndax damay wax ne liggéeyub Yàlla bi joxe yokku la. Kon ñoom danoo joxe woon yokk ba yëg ko di joxewaat, yal na leen Yàlla suñu borom yokkaat bañ gën koo yëg. Yóbbante bu mujj bi nga xamante ni yónnee woon nañ ko fi ay bagage, bagage yooyu amul woon benn bagage boo xamante ni bagage bu bébé la. Waaye bii yoon ñu gis ni Pape Niang mi ngi yëngu ci social, ñu ànd ci ak man, ñu di ci dox ni ma sëñ Pape lépp loo xamante ni yaa ngi ci, ñoo ngi ci, waaye nag bul toog fenn ci kaw suuf ba tudd fa sunu tur wala nga tudd fa sunu sant. Bagage yi mën naa wax ni ñoom liñ ci ñàkk boo moytuwul ëpp na 1 million. Rawatina transport bi nga xamante ni def nañ ko lu tolloog 20 colis. Colis bu ci nekk démb oto bi nga xamante ni jëlee nañ ko poste Thiaroye indi ko fii rek daanaka liñ ko fay daanaka jege na 3000. Waxoon nañ ma ni ma sëñ Pape boo jëlee oto bu ndaw bagage yi du ci xaj, boo jëlee seen ambulance bi bagage yi du ci xaj. Ñu ne ma sëñ Pape dinañ leen jàppale ci ay Lacoste yoo xamante ni mën ngeen koo liggéeyee ci assistance sociale bi te Yàlla tax. Démb rek maa ngi wax Baye As ni ko dama leen a bëggoon a tudd te Yàlla tax. Baye As ni ma boo leen tuddee boo moytul ñu bloqué la. Ma wax ak moom téléphone, envoyé ko vidéo ni leen dama leen a bëggoon tudd pour la première fois te Yàlla rek tax. Ñu ne ma bis boo ñu tuddee keroog ngay pare ci ñun, bis boo ñu tuddee baalu ñu la ko ba keroog ngay sàngoo suuf. Lii kay mooy def te Yàlla tax. Lii mooy jaamu Yàlla ci jaamam ñi. Ay jaami Yàlla yoo xamante ni bu dul appel WhatsApp musuma leen a teg bët ci kaw suuf. Ñu may jàppale ci lu baree bari nag loo xamante ni du lu ñuy wax, waaye ñoom xam nañ, man xam naa, Yàlla xam na.
Li nga xamante ni yónnee nañ ma ko, lépp loo xamante ni concerné na malade mental yi, bàyyi nañ ko fii ci siège social bu an taxawu ñu wéradi. Lépp li nga xamante ni daa jëm ci wàllu social bi, rawatina yëre bébé yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla mu nekk loo xamante ni kóllëre la, ndax tey am na nu ma doon mel, duñ ma doyloo ci dara, duñ ma doyloo ci kàddu, duñ ma doyloo ci jël seenu ñaq di ma ko jox. Soxna Ndey Fatou Diop Greensboro, North Carolina, moom it day taxaw ci taxawaay bu am solo boobu ak ñoom Seydina Mohamed Amar. Waaye maa ngi sàkku ci yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan Pape Niang, jëf ji nga xamante ni AATGW social def nañ ko, damay wax ni defati nañ ko. Maa ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal leen, yal na leen Yàlla fay. Ndem ñoom sax fayuk àdduna de yitteelu leen, waaye fayuk yombal xiyaam rek moo leen yitteel. Yal na leen Yàlla suñu borom defal jàmm ak tawféex. Mboolem dàll yi ngeen di gis noonu ci sama ginnaaw, lépp ñoom ñoo ko dajale def ci seenu ñaq, yónnee ñu ko. Mu leer na ni malade mental yi danañ ci sol ba doyal. Mu leer na ni ñi nga xamante ni ñoo wàññeeku dinañ leen ci jox ba ñu doyal. Ñu jëm ci koor, jëm ci weeru koor gu sell. Wax dëgg Yàlla fas yéene bett ay jaami Yàlla ak ay xéwal ci caméra cachée bi nga xamante ni war nañ koo amal, muy kooru 2022 ak bett nit ak xéwal ni ko santal Yàlla te Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla gis ngeen dàll yi nu mu bare, noonu la yëre yi bare, noonu la tubéy yi bare, ba ci ay yëre yi olof. Wax dëgg Yàlla ba ci yëre bébé yi, yamuñu ci yëre bébé yi, waaye ay meewu bébé. Démb sama turandoo bébé Cheikh ci la reer, yal na leen Yàlla fay, ak ay saralak yoo xamante ni baax na ci xale yi. Lépp li nga xamante ni def ngeen ko nag, bàyyi nañ leen ak Yàlla. Yàlla mi nga xamante ni moo tax ngeen jëf-jëf ju màgg ji. Waa groupe def te Yàlla rek tax nekk foofu ca Xiixoon Asturias, yàlla na leen Yàlla fay. Dayoog cant ñu ngi leen koy sant. Li tax jaamu Yàlla ci jaamam ñi am solo mooy yëre yi ngeen ñu jox, bépp jaamu Yàlla buñ ko solal, na karaw yu boppam yu toll, na tànkam ya, na baaraam yi jëmmam yi toll, na baaraam yi loxoom ya toll. Bi mu solee yëre bi, tànkam yooyu bépp pepp suuf bu mu ci jéggi ba keroog yëre bi di teggeeku ci kawam, sunu borom dina leen ko fulal, defal leen ko ay tuyaaba yu yaatu fii ci àdduna bu ëllëg yomal xiyaam. Ngeen xam ni lebal ngeen koo xamante ni am nag pay. Ñu ngi leen di sant, ndem bugg leen ko, ñu ngi leen di gërëm, ndem bugg leen ko. Yéen yéenay samay référence, ndax bu ngeen déggee Pape Niang di wax naan bu leen ma sant, bu leen ma gërëm, sant gi delloo leen ko Yàlla, ngërmande gi delloo leen ko Yàlla. Slogan boobu maa ngi ko jëlee ci ñoom ñi nga xamante ni bëgguñu ku leen xam, bëgguñu ku leen tudd, bëgguñu ku leen sant, bëgguñu ku leen gërëm. May ñaan ci yéen ngeen ñaanal ñu kóllëre gi ñu Yàlla boole Yàlla na sax. Kóllëre gi ñu Yàlla boole Yàlla na sax. Kóllëre gi ñu Yàlla boole Yàlla na sax. Li ngeen yéene ci ñun Yàlla na ko Yàlla def, waaye li ñu yéene ci yéen it Yàlla na ñu ko Yàlla defal, muy ànd di liggéey ba sunu ruug yi tàqalikoog sunu jëmm yi. Lu ñu leen sant doyul, lu ñu leen gërëm doyul, bàyyi nañ leen ak borom ngërmande muy Yàlla aji bind ji. Ma yëkkati kàddu gi jébal ko bàyyi sëwru, mu yëkkati ay kàddu cant ak ngërëm, donte ni ñoom ñi may àndal ñëpp xamuñu leen yéen, man maa leen xam, Yàlla xam na, Pape xam na, waaye dem leen rek lu ay def boppam.
Alhamdulilah, ñu santaat Yàlla bu baax a baax, jël suñuy kàddu rek sof ko ci kàddu kilifa gi. Amaana moom su waxee rek mel na ni équipe bi yëpp wax nañu. Cant du weesu sant, gërëm du weesu ngërmande. Waaye nag du tee lii nga xamante ni moom la waa assistance sociale bu AATGW social def te jëm Yàlla rek tax. Ku ne xam na ne képp ku noppal jaamu Yàlla sunu borom, moo xam ci lekk, moo xam ci naan, moo xam ci laxasaay, moo xam ci ordonnance, lépp lu jaam jaamoo Yàlla noppalee ko jaamu Yàlla, xam nga ni di nga daje ngërmande ak suñu borom. Te tey lii nga xam ne moom lañ yëkkati jox ñu ko muy ay laxasaay, ñoom de xool nañ li ñu gën a yittewoo ñun muy ay laxasaay, ñu jaayante ko. Dafa mel ne dañoo xool li gën a manqué ci liggéey bi wala li ñuy gën a soxla ci liggéey bi ñu def ko. Burki Dembo Ndiaye bi ñu waree def descente demoon fële ci Colobane di jënd ay yére, balu tubéy rek lu mu gàtt gàtt di nga ci def cent et quelques mille.
Kon nag su fekkente ni ñoom ñu ngi jàpp ci liggéey bi, li nga xamante ni moom la ñuy yittewoo muy ay yére, ay tubay, ay dàll, wax dëgg Yàlla ñoom dinañ bokk ci ñi nga xam ne ñoo ñuy noppal ñun suñu liggéey bi sur le terrain. Waaye di woowaat jaamu Yàlla yi ci jëf ju baax, dimbali ka ko soxla. Wax dëgg Yàlla lii nga xamante ne waa assistance sociale bi ñu ngi koy def, muy waa AATGW social, wareef la ci kum mënti doon nga jaayanteeg Yàlla di def ni ñoom ngir ñu gën ñoo noppal ci liggéey bi, ngir ñu gën ñoo noppal ci liggéey, ngir ñu mën a gën a ñun sawar di wàcc sur le terrain. Wax dëgg Yàlla ñii de ku gis seen jëf ji xam ne ñun suñu wàccatee sur le terrain, bépp malade mental buñ sang solal ko yére, laxasaay buñ ko solal rek, ñoom seen jëmm yee ñu yombalal loolu. Kon nag sañ nañoo am xel mu dal ci ñoom, waaye di wootewaat ci ñëpp nag ñu roy ci jëf ji. Sant nañ bu baax a baax a baax a baax a baax waa assistance sociale bu AATGW social. Li ma ci gën a marqué rek mooy li Baye Pape wax, ñun ñii dégg rek lañ am ci ñoom, xamuñu leen, waaye nag kiñ bëgg mu xam leen rek kooku rek moo jar nit xam ko. Muy kan? Yàlla seen borom rek lañ bëgg mu xam leen, te Yàlla xam na leen, xam na seen pas-pas, xam na seen yëg, xam na seen yéene. Kenn amul fay, Yàlla mi am fay moom ngeen lebal, te incha allahu rabbi Yàlla dina leen fay.
Ñoo ngi jaajëfal mboolem kuy seetaan an taxawu ñu Wéradi TV, di am mbégte ci kàddu yi fi jaar. Daanaka li ñu waroon a wax lépp ñi fi jaar wax nañu ko. Li Baye Sawru wax léegi, jaajëf du weesu yaa jaajëf, jaraw lakkit du ko weesu, te mooy li ngeen fi wax léegi. Kàddu gi nag tuuti na muy jaajëf, waaye ku jëful dara kenn du la ko wax. Te it li tax bu ñu ko waxee mu war a rëy mooy bari nañu man lii ngeen man te defewuñ ko nii ngeen ko defee. Kon buñ leen jaajëfalee day yell. Loolu nag li koy waral mooy li ngeen joxe ci jaam ñi mu jëm, ñoom xamuñu ko def, xamuñu ko bàyyi. Waaye kon ñun ñi mbokkook ñoom di jaxasoog ñoom, xam li ñu bëgg, xam li ñuy bañ, ku def jëmale ci ñoom ñun war nañoo toog ne la jaajëf. Moo tax ñuy jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo jëf-jëf ju rafet ji. Wax dëgg Yàlla def liggéey boo xamante ne nii bu ñëpp defoon ni ñoom dootuñu am problème mu tubéy, du doon set, du doon dal, du doon dara. Kon jënd sax dootuñu war. Ndax wax dëgg Yàlla jël lu toll nii teg ko ci loxoy ay jaami Yàlla yoo xamante ni mosoo leen a gis nii bët ak bët. Daanaka ñoom xamuñu la, xamoo leen. Ñun ñi di wax ak yéen mosuñoo gis sax seen photo. Ñuy jël lu toll nii di ko teg ci sunu loxo jëmale ko ci jaami Yàlla yi. Loolu kóolute la. Loolu nag dañ ciy jaajëfal président Baye Pape Niang, ndax bu yoroon beneen jikko wala mu yor weneen melokaan wala ñu koy jox te duñu gis liñ koy jox mu koy def fi ñu ko bëggee, def-def bi du gudd. Kon benn yoon la ñuy def, duñu ñaareel. Kon buñ defee defaat defaat, dafa wane ne li ñuy joxe di ko deflu kin koy jox mi ngi leen koy defal fi ñu ko soxlaa. Kon moom it dañ koy jaajëfal ci loolu, ndax nit moom bu la wóoluwul rek alalam benn yoon lay ñëw ci yow. Bu ñëwee ñëwaat rek am na kóolute ku dox seen diggante. Kon liñ koy defloo mi ngi koy def fi ñu ko bëggee. Ñi ngi ñaan fi ñu ko bëggee mu di ko fa def, Yàlla ful ko, jëf jooju bañ a niil. Lépp lu nu ci jublu ñoom ba tax ñu def jëf ji ci jaamu Yàlla, Yàlla suñ borom ful jaamu Yàlla googu ba ñoom ak seenu njaboot ak seeni sët ak seeni sëtaat, képp ku Yàlla mës a bind rek Yàlla dugal la ci yiw woowu. Ba wax dëgg Yàlla yaatal ko ci àdduna bi, ba lépp luy tolof tolof wala lépp luy loo xam alkande la ak lu mu mën di doon rek suñ borom naroon ko wàcce, Yàlla na leen rus ci seen jëf ji ba du ko wàccee. Wax dëgg Yàlla jëf ji màgg na, rëy na lool, màgg na, rëy na. Ndax bu fekkee dem nañ ci terrain bi solal ci benn malade rek, boo ko xoolee rek xam ne jëf ji li mu wane rëy na, te ñi ko def dañ ko def te Yàlla rek tax. Ndax bu fekkee dem nga ba nit bu defee ba pare ne la boo ma tuddee keroog nga may gëj a dégg, kooku Yàlla lay defal. Am na ñoo xam bu làmp yi tàkkut du ñu def. Am na ñoo xam fi mu ne nii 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 bu leen leeroon ne buñ ñëwee bu ñu defee àdduna bi yëpp yëg ko, bu subaa ñu indi fi lu dul jeex. Waaye ñooñu taxuñu noo jóg. Lu fi waay di indi na Yàlla tax. Yàlla mi nga xamante ne mooy innahu ya'lamu jahra wa maa yaxfa, mooy ki xam li nëbbu xam li feeñ. Lu waay def mu nëbbu xam na ko, lu waay def mu feeñ xam na ko. Kon kooku rek a jërë jëfal. Seen jëf ji nag moom ngeen ko jëfal, ndax moom rek ngeen ko seedeel, moom dong moo tax ngeen def ko. Bañ ngeen ko ba bëggu leen ku leen xam, du ngeen bëggu leen ku leen feeñal, seen photo sax mënuñu koo am. Kon ñu ngi leen di jaajëfal foofu ngeen nekk. Lu ngeen man ren Yàlla nay asakay déwén. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah. Jëfal di gërëm bu baax a baax waa groupe Def te Yàlla tax nekk ci foofu ci xeexoon Ostarias. Di leen jaajëfal bu baax a baax, yokku leen, bu ngeen yokkee ñu yokk.
Daa alhamdulilahi rabbi alamin, ñu dellu santaat Yàlla bu baax a baax, di remercier bu baax a baax waa AATGW social ñi nga xamante ne ñooy ñuy yombalal liggéey bi, parce que ku la jox ay jumtukaay yooyu liggéeyee yombalal na la ko. Ñu si ñuy wax bonne volonté yëpp yi nga xamante ne saa suñu wootee ñu jàpp si, mu leen di jaral ñuy def ay collecte di dajale. Et ku ne xam na ne indi colis Sénégal c'est pas facile, mais ñu boole def 20 colis Fay transport beeg yëpp nga xamante ne dañu ne rek demal jëli ji ko indi ko. Kon ñooñu amuñu seen fay, mais Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fayal boppam. Di wax rek di ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi suivre AATGW seen liggéey bu rafet, ñu leen di woo pour ñu def comme ñii, ñu roy jëf ji. Lépp loo xamante ne muy dàll, muy yére, muy diw, lépp loo xam ne nit soxla na ko daal, xam leen ne ñun soxla nañ ko, ndax malade mental yi si ñun lañ bokk. Kon nag ñu leen di ñaanal rek, ñaan boo xamante ne am na commencement waaye amul fin. Di invité ñëpp rek à ce que ñu suivre waa AATGW, ndaxte lii yombul vraiment. Ñu ngi woo ñëpp.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk turam ak santam, di am mbégte di teewaat fii ginnaaw bañ fi fekkee jëf ji nga xamante ni ay waay defal Yàlla, ñu leen di nuyu, di leen sargal, waa AATG social, di leen gërëm ci liggéey bu rëy bi nga xamante ni def nañ ko, muy ñëw jàppale jaamu Yàlla yi te Yàlla rek tax. Nit nag bu fekkente ni dafay jëf te bëggul ku ko tudd, kooku jëfam daf koo jëf te Yàlla rek tax. Waaye ki nga xamante ni dafay jëf bëgguñu di ko tudd, kooku jëfu ngistal lay jëf, te yaakaar naa ni waa ànd taxawu ñu wéradi soxlawuñu jëf boobu. Kon di leen jaajëfalaat rek, di leen ñaanal Yàlla na xéewal gi yokku, suñu borom ful lépp loo leen fi def ci ngëneel, def ko ay leer, def ko ay ngëneel, def ko ay xéewal, waa tàbbal ko ci mbooleem àddina, ndax yéen seen yéene bi rëy na, yaakaar naa ni jëf ji wane na ko. Di leen sant rek, di leen gërëm, di leen jaajëfal.